Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet du Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen béggewaat encore une fois. Tey nag, bu ngeen ñu gisee ñu dem seeti ndaanaan, Feeling Dakar déplacé wu uniquement ngir jàkkaarloog benn ndaanaan boo xam ne dootuñu ko présenté ci Sénégal ci wàllu art. Bu ñu waxee art, ci wàllu théâtre, ki nga xamante ne bii nag damay faral di wax ne depuis bu ñuy seetaan théâtre par mardi ci la door wàllu théâtre, mais aussi def ci lu am solo, def ci ay jéego yoo xamante ne bi tey kenn du wax théâtre ci Sénégal te du wax ay capacités yi nga xamante ne bi moom am na ko, mais aussi xale yi nga xamante ne bi dañuy door sax art bi dañuy roy ci moom, mu nekk référence boo xamante ne bi depuis mu commencé carrière am ba léegi kenn mësu ko dégg ci dara. Tey référence bi mu doon également moo tax bépp série bu ñu tudd ci àdduna dañu ko ci bëgg gis, mais également télévision yi sax dañu koy jël pour mu nekk chroniqueuse ngir mën a joxe ay conseils. Loolu nag yaakaar naa ne dinañu xam tey lan moo waral, lan moo ko may en tout cas capacité yooyu, lan moo ko may yar boobu, mais aussi valeur yooyu nga xamante ne bi artiste bi am na ko ba fi mu egg si. Bella, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar.
Mame Bamba, maa ngi lay fay, yow tamit maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Yow sama sëriñ nga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, ah. Di la jaajëfal ndax yow sama nit nga, sama waay nga. Di nuyu aussi waa àdduna bépp, di nuyu fépp fu soppe nekk, di nuyu aussi waa diaspora bi. Loo gis nag dafa am jàppal ma diw. Ah, man lu ma guddi guddi Thiès laay fanaan yi. Kon man maa ngi nuyu waa Thiès ndax Thiès dong laa am, benn dëkk ñaari gaar. Ah, aéroport a nga fa nag, benn aéroport ba tey dañ koy tiitaroo. Man Thiès laa am, man Thiès mooy sama France, Thiès mooy sama àdduna, Thiès laay tiitaroo, waa Thiès laay tiitaroo. Lu mu gàtt gàtt aussi dama leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu yéen tamit ci liggéey bu mucc ayib bi ngeen di liggéey ci biir Sénégal, yéen waa Feeling Dakar, ci entre ñun ak yéen, ndax artiste bi aussi bëggul lu dul ki koy wane visibilité, daf koy soxla, te yéen a ngi ciy liggéey liggéey bu mucc ayib. Bamba, yow tamit maa ngi lay jaajëfal ci sa yar ak sa teggin ak sa personnalité ak sa am respect, parce que yow defe naa artiste boobu mu sawar wuyu parce que doo dépassé ci dara.
Merci beaucoup, jërëjëfati Bella. Fi nga ubbee léegi ci wàllu Thiès kaay, fa la ñuy doore. Thiès nga nekk fa ndaanaan boo xamante ni bi yaakaar naa bokk nga ci ñi fa njëkk a siiw. Ah, loolu laay wax, ci ñi fa njëkk a siiw, donte Thiès moom dëkku aar la, mais ci wàllu théâtre, Bella, njëkk a siiw Thiès ci wàllu théâtre, lan la la jural?
Waaw, wax nga dëgg nag, ci ñi njëkk a génn Thiès, man ci laa bokk, parce que Thiès boo dee xool dañoo mënoon li ñuy mën, parce que Thiès ku ko gis, ku xool Thiès xam ne dëkku aar la. Artistes yu bari yoo xamante ni nii ñi ngi yëngal Sénégal actuellement, Thiès la ñu dëkk. Beneen bi ci toppal aussi, bari na ay talent caché yoo xamante ni nii ñi ngi làqatu ci ginnaaw, mais bis bu ñu génnee ñu xam ne lépp dëgg la. Kon Thiès dëkku aar la. Mais ci ñi njëkk a pël Thiès, man ci laa bokk, parce que Papa Cheikh Seck, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, wax dëgg Yàlla, ba ñuy mën a am lu bari loo xam ne dañuy xëy saa su ne di dem di ko joxe àllarba, ndax mérito na suñu àllarba. Ñun ñi génn Thiès yëpp ci loxo Cheikh Seck la ñu jaar.
Ah bon?
Waaw, ñun ñi génn Thiès ñëpp, ah, muy Serigne Ngagne, muy Saaneex, suñu génn ci loxo Cheikh Seck la jaar. Li mu bëgg a wax, Saaneex bu toogoon tey loolu la lay wax, keneen ak keneen bu toogoon tey loolu la lay wax, parce que ñoo njëkk ànd ak Cheikh Seck, ñu def ñoom wàllu waa yomal xiyaam. Wàllu waa yomal xiyaam.
Wàllu waa laaxira.
Wàllu waa alaxira, non. Wàllu waa alaxira la. Booba gënoon naa nekk xale. Moo tax wàllu waa alaxira moo théâtre boobu ñëpp ko ragaloon, ndax boo ko seetaan seetaan sax guddi doo nelaw. Boo ko xoolee ñoom Saaneex la ci àndaloon. Après wàllu waa alaxira mu jur Cheikh Seck ñëw ni day créer troupe Thiès. Moo jur Jànqeen. Jànqeen man ci laa bokk, ci membre fondateur u Jànqeen man ci laa bokk. Moo tax man la ñu ni Cheikh Seck njëkk a wane Thiès, njëkk leen a pëlal Thiès, man ci laa bokk. Mu nekk loo xamante ni nii aussi xale yi topp sa ginnaaw, dafay neex yow bu ñuy lim ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo njëkk a pël Thiès, ñu boole la ci, donte ça dépend ci at bi nga am. Mais tolluwaay bi Dala koy permettre ñu la ciy boole, loolu dama ciy kontaan. Loolu dama ciy
Fël bi, dégg naa léegi nga wax ko ci troupe Jànqeen ci nga bokk, mais lan moo taxoon nga bokk ci théâtre? Yaa ko bëggoon, dañu la contacter, dañu ne leen ndax lii mën nga ko def, wala passion la woon boo xamante ne bi il fallait que lan mooy sa dugg ci théâtre, naka la demee?
Waa, théâtre sama bëgg-bëgg la woon nag. Théâtre sama bëgg-bëgg la woon. Man booy xool sama jaar-jaar ci théâtre, maa ngi démarré ci troupe ASC Guney Randoulène. Man ci troupe ASC laa démarré, ci koñ bi ñu dëkkoon. Ndeysaan, ñooy théâtre boobu c'était en 1992. Boobu maa ngi am 11 ans. Ñu troupe ASC Guney Randoulène am, xam nga xale. Ñëpp daw di répété ci école Château d'Eau. Ma boot, non, boobu sama rakk bi juddoogul, mais maa ngi rappelé wu bi mu amee ay 2 ans, 3 ans, ma boot ko mu nekk xale, ma dem ni damay répété ji. Ma dem, ñu dàq ma, ma jooy. Xanaa kon loolu bëgg-bëgg la. Ndeysaan, grand Yuga Fall, xam naa su may wax loolu moom da koy fàtte. Grand boobu dem nañ ba jamono dox ba ñu daje, mu ne ma: "Jarbaat, dama lay tiitaroo, boo génnee télé ma toog Mauritanie di la seetaan." Xole yàlla. Te bi ma demee, ndeysaan, moom moo ma dàqoon, xam nga xale.
Moom moo la dàqoon.
Moom moo ma dàqoon, moom grand Yuga Fall. Xam naa su ma waxee loolu bu ko fàttali ko, moom moo ma dàqoon. Troupe boobu VCN moo ko yoroon. VCN man moo ma njëkk a yéegal sur scène ci troupe ASC Guney Randoulène, ma théâtre. Bi ma fa jógee, ma dem Croix Rouge pour defi formation, ma fekkaat fa Aline Sow, Jules Dramé, Ñambe seen mi tey fa laa dajeeg Cheikh Seck ak Moussa Seck. Man Moussa Seck ak Nguri ñoo jàpp sama loxo yóbbu ma ci loxo Cheikh Seck. Maa ngi rappelé wu jour bi may njëkk a yóbbu ci Cheikh Seck, ci Maxasey la ñu njëkk di théâtre comme des larmes. Moussa Seck moo ma fekk ci Maxasey, mu yóbbu ma benn ngoon ci Cheikh Seck, mu ne ko kii ku ko jàppale mu dem, dafa mën aar. Moussa Seck ak Nguri. Maa ngi rappelé wu Cheikh Seck jour boobu, exemple bi mu jël, moo ngi ko jëloon ci théâtre Kumba, mooy théâtre boobu ñoom Cheikh joué woon Kumba ak Mandione, te Kumba nekkoon bon bi. Cheikh Seck ni ma: "Est-ce que ku la jox comme rôle Kumba di nga ko mën a jouer?" Je me rappelle très bien, ma ni ko: "Kumba maa ko dàq li muy def." Xanaa kon maa ngi xale bu am fit, te booba maa ngi am 14 ans. Man ko: "Kumba maa ko dàq li muy def." Kon donc man sama carrière, Moussa Seck. Moussa Seck ak Nguri ñoo ma jàpp yóbbu ma ci loxo Cheikh Seck, fekk ma njëkk a jaar ci Maxa Sey, njëkk a jaar ci VCN ak Aline Sow.
Ok, sa première production, ban théâtre nga njëkk a génne télé, ñu ne Bella ngi nii ci télé bi?
Fiiraange. Te loolu lu ma waroon a bokk la, lu ma waroon a bokk la. Fiiraange déjà mooy biñ koy tourné, fekk ma Sénégal, mi nga fekk Allemagne. Mi ngi ma fekk Allemagne parce que dafa am benn voyage bu Croix-Rouge doon def. Léegi voyage boobu, man ci ñu yóbbu woon, man ci laa bokk. Booba dañuy jël club allemand bu lycée Malick Sy, yóbbaale leen. Man bi ñu eggee, Maxasey moo yoroon répétition yi, programme yi ñu waroon a jouer. Booba xale laa amee, man maa ko dirigé woon. Man bi Maxa monté booba Pata Pata Kumba Gawlo Seck bi moo génn, ñu war ko de mu fecc, ñu war ko fecc. Mu fe am benn fête bu fa amoon, fête am dankamol, festival am dankamol, ñu war fa jouer fa benn pièce théâtre. Bi ñu demee, Maxa Sey bi mu ñu répété fii Sénégal ba pare ak Ñambe Seen, bi ñu demee, programme ci sama loxo lañ ko teg. Booba xale laa. Mais géré woon naa programme yi foofu. Bi ma demee Allemagne, ndekete Cheikh Seck am na benn production boo xam ne cooptation lañ ko doon def RTS, mu boole ma ci. Maa ngi rappelé wu dama ñëw, ndeysaan, sama benn xarit, yàlla na ko yàlla yërëm, Bakary Ndiaye, sama xarit la woon nag, ndeysaan, yàlla def na mu làqu. Ma dem fa jëndaloon ko parfum sërite, doo ko yóbbul. Ma dem kër Bakary toog, Pafal fekk ma fa. Ma Pafal fekkee ni ma: "Waaye yow la ñuy wër, ça fait une semaine." Ma ne ko: "Lu xew?" Mun ma: "Dañoo war a dem RTS suba, ci xolal loo war a bokk." Man ko: "Suba lu xew?" Mun ma: "Dafa am benn théâtre bu ñu fa war a tourner te yow ci nga bokk." Man ko: "Man mii? Théâtre bu ñu war a tourner?" Mun ma: "Te yow ci nga bokk." Man ko: "Man?" Mun naa man ko: "Suba suba maa." Man ko: "Man loolu mënuma koo tourner." Kër Bakary Ndiaye ak fi Cheikh Seck doon répété ñoo jàkkaarloo bibliothèque. Pafal ni ma: "Jugal ñu ànd ci Cheikh Seck." Man lii ma ci dugal, mbaa yëg nga loolu. Ma dem, Cheikh Seck wax ma ko. Bi ma ko Cheikh Seck waxee, ma ne ko: "Man tàgguma sama yaay." Ñu wàcc, Cheikh Seck ànd ak man, tàgguma sama yaay. Le lendemain ma dem tourné ji Fiiraange, mooy sama première production. Mooy bi mama Daba, ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm, di toj tax bi, maa ci nekkoon doomu Daba ak Cheikh Seck.
Fiiraange génn, neex Sénégalais yi, ñëpp seetaan ko. Bella, premier succès mën naa ne ci Fiiraange la. Naka nga dunde woon loolu à l'époque?
Waaw, Fiiraange dafa génn nag, am succès trop nag, lool nag, lool. Booba la Cheikh Seck doon wax bi mooy bi ma Omar Seck di takkal chaîne bi, te Cheikh Seck naa ko bul fon xale bi.
Donc bul fóon xale.
Bul fon xale bi. Mu am succès trop ci xale, mais succès bi yóbbu ma woon fenn parce que dafa am aar fu ma ci tegoon sama bët. Man aar, pour man, lu ma ci am war naa am leneen lu ko ëpp. Man, pour man, succès bu ma am ci aar, war naa mën a am suba leneen lu ëpp loolu ci aar, parce que dama cee sonn te dafa am fu ma teg sama bët ci aar.
D'accord, mais à l'époque nga nekk xale, donc mu nekk sa première production, Bella génn na télé déjà à Thiès sax, boo génnee ñu ne woy ke mooy xale bi nekk ci Fiiraange, donc foo romb. Naka nga doon dundee loolu à l'époque?
Walaay, da nga ko gëmul que ni yóbbu ma woon fenn, parce que damaa xam ni man loolu, gis nga, àdduna nit day am gëm-gëm. Gis nga, bi ma demee di jouer Fiiraange, déjà mooy répété wu ma ci veille bi la ma Pape Fall fekk foofu. Cheikh Seck dem tàggul ma sama yaay ci guddi gi, ma xëy war a jouer Fiiraange la noonu demee. Ñun ñi àndoon, maa ci gënoon a nekk xale. Cooptation lañ doon def, musuma koo def, musuñu ma dëpp caméra. Mais dama am ngëm-ngëm ni man lu ma am ci aar tey, suba mën naa am ci aar leneen lu ko ëpp, parce que mooy sama métier. Man succès yóbbu ma fenn.
Mais boobu caméra melul nii, boobu caméra melul nii, Bella, c'est-à-dire que boobu boo feeñee télé am nga beneen nit boo doon.
Waaw, boo feeñee télé am na beneen nit boo doon. Di nga feeñ télé, génn, ñu naan ma nga ne surtout période boobu nga xam ne génn télé yombul. Période boobu génn télé yombul woon. Benn troupe ba amoon Thiès muy ñun. À part troupe bi amul Thiès, daaray ko jamonoy tey ak waa Ndar muy Baara Yëgoo.
Mais loolu laay wax.
Ñun ñoo leen ñeenteel.
Donc
Mais gis nga, dafa am loo xam ne dafa am solo ci nit.
Mais boobu succès amoon na, Bella. Coow li bari woon Na, coow li bari woon na, Bella.
Moom laa la wax. Déggoo ma la, succès boobu la ëppoon nii, parce que boobu génn télé yombul woon.
Effectivement, donc moo tax ma bëgg nga wax ma sa succès boobu ci Fiiraange.
Mais loolu boo génnoon.
Naka nga ko dundee?
Diwa ngi nii. Mais xamoo sax lan la mën a def ci xale, xale boo xam ne da doon rêver pour théâtre.
Très bien.
Xale boo xam ne da doon rêver pour am bëgg-bëgg ba ñu jàpp ci loxoom yóbbu ko ci Cheikh Seck. Mu xëy un bon jour, Cheikh Seck war ko wane télé. Mu war a xaar mardi. Mardi déjà mooy 6 heures ngay toog ci télé bi, du xaar guddi ñu teg la. Mu war a xaar mardi. Déjà buñ nee suba lañ lay teg, doo nelaw parce que sa bëgg-bëgg la. Yow mu leer la ne suba da ngay génn télé ci xale. Booba xale laa, 17 ans laa am defe naa, bu ma jum 98 ma am 17 ans, xale laa. Loolu génn, soo génnee ci mbedd mi ñëpp di wax: "Eh Babacar, bul foon xale bi, bul foon xale bi." Mu nekkoon affaire bu am succès. Mu nekkoon affaire bu am succès ci xale. Loolu xale bi am na nu mu doon demee, du ko àttan.
Boobu yaa ngi am ñaata at à peu près?
17 ans. 17 ans. Man dama teel a def téléfilm. Man ci aar laa gimmee, man ci aar laa gimmee, man aar ci laa xamee lépp. Man ba ma xam, man la ko xam Bella ci aar nga ko xam, parce que Bella dafa am 17 ans commencé def téléfilm. Mu nekkoon affaire bu neexoon ci xol, affaire boo xamante ni nii danga ko daan dund, mu neex, nit ñi bëggoon la tellement que mooy loolu par rapport ak léegi.
D'accord. Ci biir bëgg boobu am na vraiment ay nit yoo xam ne bëgg nañ la ci à travers le monde, ñu nekkoon bitim réew. Jamono boobu téléphone amul, amoo woon téléphone, je pense bien.
Téléphone amul jamono boobu. Téléphone jamono boobu fixe moo amoon. Boobu moom aw ma woon téléphone.
Voilà, donc ku nekk di la di bëgg la contacter, ku nekk bëgg a jokkoo ak yow, ba ci ay góor sax nga xamante ne bi dañuy buut pour amanteeg yow connaissance ci waxtu boobu. Bella, dëgg la wala du dëgg?
Si, dëgg la. Dëgg la. Man nag ñi ma bëggoon, man maa gën a am ay fans yu fidèle ci àdduna bi. Man, est-ce que xam nga nit ñi ma xamoon ba may xale ba léegi, am na ci ñoo xam ne maa ngi garder seen contact ba léegi. Ñi ngi am ay relation yu normal ba léegi. Te tey la ma nit ñi gën a bëgg, macha Allah. Te tey la ma nit ñi gën a bëgg. Temps yooyu fixe moo amoon.
Bien sûr.
Temps yooyu ma téléphone. Man maa ngi rappelé wu téléphone bi ma njëkk a yor, maa ngi yoroon ca Alizé yu mag ya. Ya daan am antenne bu mag ba, te 2000 laa ko yoroon. Kon donc 98 bi may njëkk a def téléfilm, booba xalaatuma woon sax gàddu téléphone. Xalaatuma woon gàddu téléphone. Mais aussi Cheikh Seck defoon na ci ñun yar boo xamante ne nii ak lu mën a xew da ngay correct. Te xam nga nan nga daan duggee jànkeen? Da nga daan def demande. Boo ko aaru tey de, da nga daan def demande. Ñëw répétition, ñu xool la ndax war ngaa mën a dugg wala mënoo dugg.
Noonu nga daan duggee ci théâtre bu njëkk. Du da nga daan tëb rek ñu xool après, wala ñu xool connaissance, ñu xool ko jekk, ñu xool ko jonga ma nga ñëw théâtre. Demeewul woon noonu de. Jànken noonu nga fa daan duggee. Ñoom ñoo Seck Cheikh, Papa Cheikh, bu ma seetaanee dina xam li may wax. Boo mësaan a bëgg théâtre, boo ci duggee di nga téye li ngay def bu baax, parce que di bala nga ciy dugg di nga sonn, bala ngaa adhéré di nga sonn, dinañ la testé, dinañ la xool, di nga bind demande, ñu xool ndax di nga mën a bokk wala doo mën a bokk par rapport ak aaru tey nag.
D'accord, c'est-à-dire amoon na yar au fait.
Amoon na yar, am na ay teggin, amuñu woon fitu ñun. Man ci laa tàmmee loolu ba léegi, ba ma demee tournage, munoo fexe ba ma dem tournage guddi jot ma génn sama baat ni poto, munoo koo fexe. Ci laa ko tàmmee jusqu'à présent. Amoo woon fitu nga ànd ak Cheikh Seck, ngeen loger ci hôtel wala ngeen loger fenn, guddi jot nga tàggu Cheikh Seck ni ko da ngay dem fenn. Man maa ngi rappelé wu, man ñoom ñoo ma yar. Man ay ndey siini yaa faatu, ay mama Daba Soumaré, yàlla na ko Yàlla yërëm. Man ci seen kanam laa gindee. Maa ngi rappelé wu bu guddi jotee, bu ndey siini mësaan a tëdd, tànk sànguwul sàng ma du tëdd. Ndey siini laa la wax, woo ma la Cheikh Seck. Ndey siini tànk tëddul sàng ma du tëdd nelaw. Man Daba Soumaré ñëw naa Dakar tournage, Daba dégg ma fi ñëw, ñëwul, daf ma woo téléphone ni ma dangay fanaan Dakar, ma foofu nga nekk ba fa fanaan, bu ma la fa fekk damaa ñibbi. Billaay wallaahi wal kitaab, bu ko fekkee woon tey muy dund, moom dina ko mën a seede. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Min waay.
Daf ma woo téléphone, balaa seen foo nekk? Ma ne ko dama ñëwoon tournage Dakar, dangay fanaan Dakar? Mu ne ma naam. Mu ne ma takkal sa bagage nga génn Dakar nga dem ñibbi. Amaa takk sama bagage génn Dakar, ma dem ñibbi. Ci laa tàmmee man munoo fexe ba ma tourné ji ba guddi jot ma génn ni maa ngi dem fenn, tàmm ma ko. Ci laa ko tàmmee jusqu'à présent, ba ci tournage bi ma nekk nii, bu guddi jotee, bu ma jullee gee ba pare, ñii njëkk a tëdd ci laa bokk, parce que ci yar bu ñu yaroon la, ci tàmm la, te tàmm laago la, day dem ba day mel ni laago.
Ça veut dire kon tey mën nañu def benn rapprochement, bu fekkee ni tey dem nañ bay baatal théâtre kat yi, que ni ñooy am appartement yi, ñoom la ñu yóbbu Dubaï, ñoom la ñuy jëndal voiture de luxe yi, nangam nangam. Est-ce que du kon éducation bi seen mag ñi daan def ci ñoom, comme ñu mel ni Cheikh Seck, moo amatul léegi ci kilifa yi yor maison de produit, wala chef wuñ leen?
Non, xam nga kilifa yi mënoo leen baatal ndax xamoon nu ñu yore seeni nit. Mais dama lay wax ni aar ñett la. Dafa am ko bëgg aar, aar bëggu ko, am ko bëggul aar, aar bëggu ko, am koo xam ne dafa bëgg aar tamit, moom it aar bëgg ko, mu bëgg aar, mooy ñu tombe. Léegi ñiy gàmm ak ñiy raas dem du benn, kenn du baatal kenn, ndax Sénégal, damay wax tout le temps, dëkk bu naqaree dund la te neex a dee. Dangay wax ñu jël say wax am foo ko toftal. Waxuma kenn, ŋàññ ma kenn, parce que ragaluma ragal goo xamante ne nii su may wax ak kenn damay tourner autour du pot. Su ma amoon lu ma bëgg a wax te di ko bëgg a wax rek, damay joxañ sama baaraam tuuma fa ma ko jëmale ni fii laay waxee.
Dëgg la.
Mais waxuma kenn, mais wax moo dikk nga laaj ma question ma tontu.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañoo dugg ci art parce que dañoo am amour bi. Dañoo am amour bi, mu nekk seen passion, ñu di ko def, art jaral leen.
Ay artistes lañ quoi.
Ay artistes lañu. Am na ñoo xam ne dañoo dugg ci art pour régler seen côté bopp, pour dem seen yoon. Waaw, am na ñoo xam ne dañoo dugg ci art pour feeñ, am nañu lijjanti pour dem seen yoon tamit. Comprendre nga?
Ok.
Xam nga barki démb dama ñëw tournage, ci tournage wàll ba 2 heures du matin, ma ñibbi, xëy ñëwaat tournage. Ma toog di ci wax ak Ibrahima Mbaye Soppe ak Samba Ndiaye. Ibrahima Mbaye Soppe ni lii tax bëgg métier bi ba pare, métier bi jaral la, parce que soo ko bëggul woon, boo xëyee da nga naan da ngay nelaw. Moo tax booy liggéey nga jël artiste, da lay jox àq. Comprendre nga? Dafa am ñoo xam ne art mooy seen métier, ñu bëgg art mooy seen liggéey. Lu nit di def di ca torox, nit a ngi koy def di ca tedd. Man art sama métier la. Ma bëgg art, art jaral ma, te lépp lu ma am ci teraanga ci art laa ko amee. Lépp lu ma am ci teraanga ci art laa ko amee, awma ko ci leneen. Lépp lu ma am ci teraanga ci art laa ko amee. Kon art moom du ma ko sobantal mukk mukk mukk, wala ma koy ñàkkal fayda, wala ma ciy def leneen, wala ma ciy xalaat leneen. Déedéet, sama métier la, c'est un métier comme tous les autres métiers. Sama métier la, te métier laa ko def, di ci tedd, di ci am lu may yóbbu sama kër, di ci am lu may terale samay waajur. Man lépp lu ma am aar ma ko may. Man wutuma leneen feneen, man lépp lu ma am aar ma ko may. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sama ñaari waajur, man lépp lu ma am aar ma ko may.
Kon man fu ma toll damay respecté art, damay jëmmal art, man fooyoo ma ko.
D'accord, yow lépp loo am art moo la ko may, mais dafa am ñu nekk ci art bi, mais dañuy def art plus, c'est-à-dire que dañuy nekk ci art bi pour siiw, profito régler seen business. Est-ce que Bella moom dafa mës a bañ loolu moo tax tey jile bu ñuy wax Bella Sène ne góor ñi fréquenté wuñu ko, wala dafay dàq góor ñi, wala dafa xaw a sévère, wala dafa xaw a naqari deret ci comportement? Où est le problème? C'est-à-dire dafa am ñuy dundee art di ci dundaaleel seen bopp, yow nga ne art kese la.
Waaw, yow mi koy laaj yaa ma ko gën a xam, yaa ngi ci milieu bi. Yow mi ma koy laaj yaa ma gën a comprendre li nga may laaj.
Mais est-ce que da nga mës a dund loolu, Bella? Mas nga dund loolu, par exemple ko xam ne contrat ngeen séq, art ngeen séq, da ngeen a war a liggéey ay millions, mu bëgg a profité ci yow en tant que jigéen?
Si, dund naa ko ba tàyyi.
Ah bon?
Man loolu dund naa ko ba dund, gis naa ko ba tàyyi, pas dund naa ko, mais gis naa ko ba tàyyi. Gis nga nit ñi, dafa am nit ñoo xam ne naturellement soo gàkkul dañ lay jéem a gàkkal. Ñoom nañ la viser, xool gàkkoo wala yaa ngi góorgóorlu, parce que jigéen du të day raw. Mais yaa ngi góorgóorlu ba aw yoon woo xam ne doo jéem a gàkkal sa bopp, mais noo mënti def ci àdduna dinañu jéem a bunt boo xamante ne dinañ la ci jéem a gàkkal yow. Mais soo amee fulla bu ko nangu.
Bella Sène, yow mii góor xool na la, proposé la ay proposition indécente.
Ah waaw, ba taay, waaye dootoo ko defati nag. Góor gu ko mës a wax tontu def dégg nga loo xam ne tubaab mënu koo bind. Man ragaluma li may wax de, te ragaluma fi ma jëm. Góor gu ma ko mës a wax dégg nga loo xamante nii di nga jooy ci bii loxo ba mu fees nga sotti ci bi ci des. Déggoo ma ne am na ñoo xam ne soo gàkkul dañuy fexe nuñ la gàkkalee. Man ñaata yoon, ñaata yoon, ñaata yoon man séq naa nit publicité fii nii. Ñu waxtaan ko ba d'accord, mu ne ma maar di ñëwal def ci publicité bi.
Ok.
Ma ne ko waaw. Mu ni ma fekk ma ne ko dafa am benn artiste boo xam ne dama ko mës a bëgg bi ma nekkee xale ba léegi, du ma tudd tur bi, dama ko mës a bëgg. Mu ne ma mën naa la ko won ko comme nit ak nit. Ma ne ko ay yow, man de kooku dama kaa bëgg, dama ko mës a bëgg depuis xale ba léegi. Mu toog ba ci vey bi mu woo ma ni ma loolu dafa reelu sax, dafa saf xorom noonu. Ñëwal nga fekk sa nijaay hôtel xaw ma nan. Je pense que kooku daf ma xamul moo tax ma wax lool, mais dootu ko dolli. Nga maase sa nijaay pour nga gis diw. Am na yoo xam ne mënuma cee jaaraat.
Non, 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 mais
Mais moom bu ma seetaanee dina ma dégg.
Moom sa nijaay bi la waroon a yóbbu ci artiste bi.
Te man dama ko bëggoon noonu rek nii nii, xam nga di nga bëgg nit, nga gis nit, te Yàlla xam na ni sax bi ma koy gis nit ma ko woon ni ma kii xaritu diw la. Te pourtant diw boobu man gis naa ko, gis boo xam ni Macky Sall dañ doon recevoir, man ma bokkoon ci ñi Macky Sall di recevoir, xaalis bi ñu Macky Sall di jox man la woo, man maa ko signé. Xanaa kon gis naa ko.
Moom lan la ci artiste bi? Xaritam la.
Xaritam la, mais dañu ma ñëwal nga maase sa nijaay. Man bi mu ne ñëwal nga maase sa nijaay, sama bët yi dafa mel ni ay étincelle lu ma ciy génn. Ma ne ah, ñëwal nga maase sa nijaay, man damaa déggul wala lan la waaj wax. Waaj mi ngi suul boppam di xool nag. Ma ne waaj mi ngi suul boppam di xool, damaa ree ba daanu laataa ma koy toll.
Fekk guddi gi la, guddi la quoi.
Man booba daf ni ma boo duggee Dakar nga woo ma téléphone.
Ok.
Ma won la diw. Ma ne ko ah, bàyyiwuma ci sax nag xel.
Ok.
Dañu daje woon ci benn kër rek, mu ne kii xaritu diw la. Ma ne ko ah, mu daal ni ma boobu gën naa nekk xale de. Mu ne ma léegi da ngay ñëw nga maase sa nijaay. Man bi ne maase sa nijaay, mu maa bërëb damaa ree ba daal ba ne ko maase sa nijaay. Moom li ma ko wax bu seetaanee moom dina ko dégg.
Te ko kilifa la sûrement.
Kilifa la ci réew mi nii.
Ouais.
Xam nga dafa am yoo xam ni.
Kilifa bu ñu respecté.
Bu ñu respecté, boo xam ne boo toogee tey nga gis ko ci télé bi da ngay kontaan.
Ah, mu ngi ci télé bi di génn.
Dafa am yoo, non, du nit buy génn, mais des fois nga gis ko télé. Du nit buy liggéey ay télé ak yooyu de, du liggéeykatu télé, mais des fois nga gis ko télé. Mais dafa am yoo xamante ni nii pour ñu koy def ay xale, buñ ko def xale, xale xamul dara, xale moomiñ la te xale xam nga période boobu man booba gënoon naa nekk xale, booba ay 24 ans laa am xawma, xel mënoon naa gàtt.
Te jamono dox na ba nga gisante ak artiste bi.
Ba déggoo li ma la wax, Macky Sall la ñuy recevoir. Man bokkuma woon sax ci ñi recevoir. Man ma xëy le lendemain ñu woo ma ni ma diw nee na nga ñëw. Man leen man bokkuma ci audience bi. Ñun ma ankay diw moo ne na nga ñëw. Xaalis bi ñu Macky Sall jox maa ko signé, te moo ma woo pour ma signé ko.
Oh.
Artiste bu jigéen la kon, évidemment, bien sûr.
Non, artiste bu góor, dama ko bëggoon rek depuis ma nekk xale, ma màggaale loolu. Comprendre nga?
Ok.
Booba xale laa, gis nga li ma leen ne, booba xale, booba ay 24 ans laa am. Xam nga kon booba xale laa, booba ay 24 ans laa am. 24 ans, xale boobu xamul dara. Léegi bu fekkul woon xale boobu làmboo fullaam, yow mën nga nax xale boobu. Bu fekkoon ci jamono tey bi, mën nga nax xale boobu, parce que xale bu am 24 ans, magum jëmm mën na ko nax actuellement.
Donc anecdote boobu rek, mais am na yeneen quand même yoo xam
Am na yeneen yu ma dund yu baree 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 bare bare. Déggu li ma la wax, nit yi dañuy fekk ku tilimul ñu bëgg la gàkkal, mais bu ñu duggee ba sa biir yow dinañu xam yow la kan. Bu ñu duggee ba ci sa biir yow dinañu xam yow la kan. En tout cas li may wax mooy benn nit jarul wóolu fii ci àdduna bi. Man loolu leçon bu may jox sama moroomu jigéen yépp la ak góor ñëpp, mooy benn nit jarul wóolu. Des fois di nga gis nit nga ni kii nit ku baax la, mu bokk ci famille bu baax, nekk doomu nit ku baax, mais boo ko féetee biiram, boo ko lañ mëntee, doo gis ci moom lu bon. Te gis nga bu toogee ba wax ak yow, soo amoon cadeau boo koy jox pour nit ku baax, danga ko koy jox. Doomu nit ku baax lay doon, ndeyam day baax, baayam baax, ñu yor ko yar bu baax, mu màgg bon, nekk nit ku bon, nekk nit koo xam ne lu bon lay wax, lu bon lay xalaat, lu bon lay xalaatal nit. Moom en plus dafa bon. Moo tax benn nit jarul wóolu ci àdduna bi, benn nit jarul wóolu. Man loolu tey man maa ko wax, benn nit jarul wóolu.
Parce que da nga am ay déception ci sa àdduna, Bella. Li ngay wax nii mooy que ni am ngay déception yu bari ci sa àdduna.
Waaw.
Ay nit yoo wóolu, après trahir nañu la.
Xam nga man loolu mënuma ko tuddee sax trahison, parce que nit ki ngay trahir day fekk nga mën ko trahir ci dara. Mais des fois di nga xam nit, nit ki du la won lu dul baax. Nit ki du la won lu dul bokk ci fa, dafay nekk nit ku bokk ci famille bu baax. Nga xam ko, xam ay mbokkam, xam nit, mais foofu nit kooku nit ku bon la, nit ku yées la, nit koo xamante ni baaxul ci kër, baaxul ci àll, warul baax sax ci société bi. Mu nekk nit ku bon, nit koo xamante ni nii baaxul ci kër, baaxul ci àll, warul baax sax ci société bi.
D'accord. Bella, est-ce que mën nañu ñëw ci sa ay relation amoureuse personnellement nag? Lii c'est la première fois ma laaj la ko quoi, parce que man.
Yow yaay ki ko njëkk a laaj, yaay ko ku koy mujjee la.
Waaw, d'accord, parce que Bella, bu ñuy gis Bella depuis des années, vraiment mu nekk jigéen bu digne, bu am valeur, bu am personnage, c'est-à-dire dama bëgg tey casquette bi nit ñi di teg ci Bella mu teggee ko.
Man casquette?
Mooy Bella, est-ce que mu ngi gis góor? Est-ce que ñu ngi koy labat si?
Wuy yaay yooy.
Est-ce que du Bella ay trahison dafa bari ci dundam?
Yow ndeke da ngaa neex.
Est-ce que du dafa am ay góor yu bari yu koy trahir? En fait, boo déggee ma ne la ci sa ay relation amoureuse, mooy bëgg naa xam au fond de Bella ndax dafa amoon sëy bu mu doon waajal, après mu avorté, nga nekkaat ci beneen relation di ci yaakaar sëy, mu avorté, parce que am na ñoo xamante ne bi parfois noonu lay demee, bëri ay trahison.
Non, pourtant nag, pourtant parce que man déception gëw ma ko. Xam nga gëw ma déception. Gis nga war, xamul tax mu tudd war. Peut-être ni ko nit ki di defee mooy ñaaw, moo tax mu tudd war. Mais dafa am yoo xam ne Yàlla namu ko. Man dama am habitude di ko wax. Bon, am na Sénégalais yu ma ci critiquer quoi. Te lu ma gëm la. Man gis nga man dama am gëm-gëm. Gis nga man li ma gëm, su ma ko dee wax, doomu Aadama Njaay bi nooyi mënumaa dindi ci sama gëm-gëm, parce que lu ma gëm la, muy lii di sëy, lii di mbokk, lii di wërsëg, lii di doom, mbiru Yàlla la. Lépp mbiru Yàlla la, mais dafa am loo xam ne Yàlla da koo teel boppam ni lii man maa koy dogalal sama bopp. Doomu Aadama Njaay bii nooyi munu ci dara dara. Lu ma gëm la. Des fois ma wax ko, ñu dagg ko dugal ko TikTok, nga gis nit ñi ku ne di commentaire nu mu la neexee. Les commentaires sont libres, nit ku nekk am nga droit xalaatee nu mu la neexee, mais man loolu sama gëm-gëm la. Comprendre nga? Sama gëm-gëm la. Gis nga nit lu la arrivé wul ci sa àdduna, c'est parce que dafa jotagul. Gis nga buy jot, Yàlla na ñëw te doon lu la jig, parce que nit a ngi yóotu benn affaire, di ko di ko di ko yóotu, di ko yóotu, loolu ñëw jig ko, loolu ñëw mu dee.
Dëgg la.
Est-ce que ku xooloon ndeyam wala ay mbokkam mu toogoon fa te bañ koo am, du woon gën? Kon donc looy yóotu, Yàlla na la jig. Relation amoureuse yi ngay wax nag, ku xool Bella xam ne ku nit ñi bëgg la. Ku nit ñi bëgg.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais nag góor bi war a tax nag ma toog ci internet bi di ko wax, Ñàkkeewu ma fayda à ce point nag, parce que bu tolloo noonu moom mu ñëw def fulla ba pare ñu war koo toog waxtaanee.
Maanaam benn góor jarul la toog di waxtaan.
Déedéet, déedéet, ndax xam nga lu tax? Waa góor bi deful fulla, ana Bella mu ñàkk fayda ba toog nag, wax dëgg Yàlla, toog ci internet di ko waxtaane nag. Bu tolloo noonu Bella na am fullay ni góor bi defal fulla, mu war a toog ci internet bi toog war di ko waxtaane, n'est-ce pas?
C'est-à-dire que yow sa sëy ngay waxtaane, mais pas sa relation.
Non, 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 man góor bi may njëkk a waxtaane mooy góor bi may takk, mu nga xam ni dégg naa alxayri ci faratas Yàlla ak sunna.
Mais Bella, góor bi la war sax jarul waxtaane. Góor bi la war, ki nga xam ne kii da ngay xam ne kii dafa bon, li mu la doon wax du dëgg.
Mais ki la war dafa fekk dafa gën. Nit ki lu mu ñàkk ci ay loxoom dafa fekk Yàlla namoon ko ci moom, mu fekk dafa gën. Parce que des fois nit woor la, nga toog nga woor 2 fan daal di alhamdulilah rabbil alamin ba ma xamee kii mooy kan. Kon nit ki nga xamante ni nii dafa génn sa vie, su nekkee daf la woor rek, c'est parce que dafa gën, Yàlla namul woon seen diggante. Xam nga man am na yoo xam ne duma ci attardé. Man Yàlla bindeew ma noonu parce que damaa gëm sama bopp. Man sama bopp damaa neex ba nit jaralu ma man nekk di wax di wax di wax. Man nit jaralu ma sax ma nekk di donte bu fekkee ne xëy na nag maa war dara, ma nekk di wax lu ñaaw ci yow, après ma teg ko fan. Mais loolu balaa ci yàgg man ma albatiku jublu ci leneen. Man sama bopp daf maa njëkk a ñor. Man sama bopp damaa neex, man bala maa kenn neex. Wallaahi li ma lay wax lu am la. Man sama bopp damaa neex, man damaa fan sama bopp. Sama bopp daf maa neex ba man tardé wu ma ci dara ndax dara. Man xam nga lu may tardé mooy liggéey, fu ma war a jëlee xaalis bu ma yóbbu sama kër, fu ma war a jëlee, fu ma war a liggéeyee pour yokkute, mais leneen tardé lu ma ci yoon.
Dëgg la.
Soo ma waree, c'est parce que dafa warta nekk. Demal mbaaga ya Yàlla indi leneen, nga dem ma dem, c'est tout.
Mais quand même am na, c'est-à-dire toog nekk nga ak góor mu xëy takk jabar.
Waaw, benn yoon, benn yoon. Te loolu defe naa takk jabar boobu sax dama ne alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, mettu ma, wax dëgg Yàlla mettiwu ma. Dama ne alhamdulilahi rabbil alamin ba nga takkee jabar.
Xanaa bëggoo ko woon bay wax alhamdulilah rabbil alamin.
Ma xam sa vrai visage, xam yow la kat, xam yow la kat, xam sa vrai visage, dara la xaree ma ci yow. Man tardé ma ndax dara. Yow déggoo li ma la wax, man fu ma tardé dóor waar ma fa tardé.
Maanaam bi mu takkee jabar ci nga xam vrai visage am.
Fu ma tardé man, dóor waar moo ma tardeel. Man fu ma tardé ci sama àdduna, wut lu ma yóbbu suñu kër moo ma tardeel, mais leneen tardé lu ma te leneen mënu maa tardeel. Man nag je suis une femme forte, jigéen bu forte laa, jigéen boo xam ne dama am gëm-gëmu lu taxaw sama kanam mën naa koo jàggi riir, obstacle bu taxaw sama kanam mën naa koo franchir. Sama gëm-gëm la. Man loolu sama gëm-gëm la.
Mais Bella
Man dama nekk jigéen am fitu góor, dama nekk jigéen am ngëm-ngëmu góor, dama nekk jigéen pour man responsabilité bi góor war a am ci këram, am ko ci fameem, uuf ko ci njabootam, man moom laa war a am. Noonu laay doxe, noonu laay jëfe. Moo tax dara tardé lu ma fenn.
Bella dina bëgg nit, dina yëg nit ci xolam bëgg ko.
Ah waaw, xanaa Bella du nit boo Bella moom du Bella lan la, Bella lan la. Ah, Bella kay day bëgg nit. Bella day bëgg nit de, mais dama ni la ki ma war a bëgg ba war a toog ci internet bi te di ko waxtaane ak âge bi ma am ak ni ma nekkee magum jëmm, xanaa kon nag ma war a am fu lay jàkkaarloo moom ni ko defal fu la. Nañ waxante dëgg, ba ma war a mën a toog ci internet bi di ko waxtaane naan kii laa bëgg, kii laa bëgg. Xanaa kon nag ma war a am ci am fullay ni ko defal fulla ju door laa waxtaane. Man attardé wu ma ci loolu de. Man ku may waxtaane jàppal di jëkkër ngay doon, leneen leneen tardé lu ma.
Mais nii nii am na ku nekk ci sa xol.
Ah waaye yow, man nit laa wala lan laa? Bella nit la, jigéen laa. Xol laa am. Nit laa, jigéen laa, te xol laa am, te nit ñaa ngi may bëgg, macha Allah nag.
Ok, lan la?
Mais déggoo li ma la wax, ki ma war a bëgg ba war a mën a toog ci internet di ko waxtaane, ma war a am fulla ni ko demal defi fulla ba pare ñu door laa mën a waxtaane nag. Wax dëgg Yàlla, boobu ñàkk fayda moom daal ma te dabu ma, dalu ma te dabu ma, te Yàlla bu ma dal.
Ci ay rumeur ñu ne Bella nanguwul sëy quoi, nanguwul sëy.
Loolu dootuma ci tontu yow.
Dafa bëgg góor bu ko takk ñëw sëy sil ko.
Dafa bëgg góor bu ko takk ñëw sëy sil ko. Góor gu ko nangu dama indi la suñu kër ga sëy si, ma muur la tegal la ci sax. Ah, ma muur la tegal la ci. Man bëgguma sori sama yaay di. Man góor gu ko nangu Buur ba mooy kanam ma muur la ñëw indi la suñu kër, tegal la fi di la kaay toog say bët rafet ci jàmm. Non, damay tooñ rek. Su Yàlla defee ma dégg alxayri, damay sëy. Sama yaay doom bu mu jur nga sëy. Man sama yaay sëykat la, man doomu sëykat la. Sama yaay ku mu may nga sëy. Sama mag yi toogoon di sëy, ci nekk ba nga toogee ba léegi jugago. Sama yaay nit bu am tur la, Ajara Mbay, ñëpp ko xam ci Thiès. Ma bokk ci famille géwël bu mag. Ma bokk ci famille géwël bu mag, bokk ci famille kër Ngoone Maar, bokk ci famille kër Isma Seen ak Maar. Isma di sama maam, Maar di sama maam. Comprendre nga? Man su ma am, bu ma amee jëkkër, sëy rek a ma war, parce que ñi ma meññ ñëpp ay sëykat lañ. Man sama yaay bi mu toogee ba léegi jugul, dee ko tàqaleeg sama papa, dee moo ko tàqaleeg moom. Sama papa dee moo ko tàqaleeg moom. Kon donc man bu ma amee jëkkër damay sëy. Yàlla moo ko dogalagul ci man, nañ nangu dagal bi, xool ni ko.
Macha Allah. Et puis namoo dara sax, qu'est-ce que ça te fait, fierté bi nga am tey, sa ay famille yaakaar la, Bella, nga nekk jàmbaar, ah, famille nekk lu am importance yow, loo góorgóorlu rek da ngay dem yóbbul sa yaay. Lan la la def fierté boobu?
Waaw, man nag dama mës a nekk nit bu bëgg famille. Man dama mës a nekk nit bu bëgg famille, parce que sama pas sama coono yaay, mais sama ñambaaru yaay dama cee fekk tuuti, dama ci xàmmi tuuti aussi, dama xàmmi tuuti. Sama papa doonoon ko mën boppam, sama papa doonoon ko mën boppam, directeur coppé la woon. Sama yaay moo nekkoon jabaram bu ndaw. Mu xawoon mag sama yaay tuuti, ñun ñoo nekk sama doomu papa yu ndaw. Sama papa dem ba retraité, ma fekk sama jàmbaaru yaay, ma fekk sama jàmbaaru yaay mu nekk lu ma teg sama bët. Man donc kon man bi ma nekkee xale lii dama ko màggaale. Man bëgg famille dama ko màggaale. Man bëgg famille dama ko màggaale, parce que maa ngi rappelé wu ndeysaan bi ñu nekkee xale, sama yaay mos a feebar feebar bu metti, mag sama rak, paa ki topp ci man Tamsir, mais ki topp ci man, man ak Isma ñu toog, man ko: "Isma, man bu sama yaay deewee damay dee." Te booba xale laa. Ma ne ko: "Man bu sama yaay deewee damay dee." Man dama doon xool sama yaay di wax, man maay njëkk a nekk doom yi nga xamante ni dañuy wàcc seen yaay coono. Sama bëgg-bëgg la ma sa doon. Man dama mës a bëgg famille, man dama mës a bëgg uuf sama rakk yi. Man dama mës a bëgg ñi nga xamante ni nii man maa leen mag. Man maa leen mag. Mu nekk sama ay rakk. Man damay wax ñi nga xamante ni samay mag lañu, buñ ma mageewul dara, man ñi nga xamante ni man maa leen mag, dinaa leen won ni ma leen magee. Bugguma woon, bugguma woon, bugguma woon, Bugguma woon jooy, mais man dama nekk nit ku bëgg famille, koo xamante ni nii.
Masa masa masa.
Xam nga, boo fekkee sa coono yaay, fekkee sa yaay, pas sama yaay sonn, parce que mi ngi doon sant Yàlla, parce que musuñu wuti dara, mais dama fekkee sama yaay doon jàmbaar. Sama yaay doon jàmbaar lool. Man rusuma toog fenn di wax Ajara Mbay mooy sama yaay. Man Ajara Mbay mooy sama yaay, man tiitar laa ko def. Dama mës di jouer ji théâtre, ma taal sama papa sama loxo, man ko: "Papa, ñaanal ma." Sama papa ni ma: "Lu ma jur ak sa yaay, bu dee dawal mbege sax day jël pee." Sama papa mu wax loolu, mu ne ma: "Lu ma jur ak sa yaay, bu dee dawal mbege sax day jël pee." Te loolu sama wujju yaay daan na ma ko wax, mooy sama turandoo. Daf ma doon wax sama dem Màkka ci Malick laa ko yaakaar, muy sama doomu yaay. Kon xale bu fekkee coono yaayam, man ma fekkee sama yaay nekk jàmbar te musul daw njaboot benn yoon. Man ma fekkee sama yaay nekk une femme battante, man kenn du sama royukaay ci sama àdduna. Man copié ma ci kenn, xooluma ci kenn, man sama yaay mooy sama royukaay. Man benn bët bi ma dese ci àdduna, Ajara Mbay laa koy xool, xooluma ko keneen. Man nëbbu ma ko, làqu ma ko, man sama yaay laa bëgg. Man sama yaay mooy sama àdduna. Man sama njabootu yaay gi, man ñoom laa bëgg avant may bëgg kenn. Man ñi ma bokkal biiru Ajara Mbay bi ñu tëdd, man ñoo ma gën a lépp. Man sama rakk yi ñoo ma gën a lépp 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 lépp. Man sama rakk yi lu ñu bëgg laa bëgg. Man sama yaay bu nit matoo sax danaa ndax Bella moo nga fa. Pourtant man maa gën a tuuti ci man, benn jigéen laa mag. Maa gën a tuuti ci sama doomu yaay yi. Ku feebar boo waxee danaan ana Bella moo nga fa, ama du ko jaral dagg yitteem, parce que man maa nga fa. Man pour man famille dafa nekk loo xamante ni nii dañ koo war a sàmm.
Si.
Famille dañ koo war a téye, famille dañ koo war a suuxat. Man famille damaa jaral lu ne. Man damaa gëm famille. Man li Ajara Mbay jur taaw ba caat, man ñoo ma gën a lépp lu ma mënti am. Man nëbbu ma ko, laaxu ma ko. Man sama yaay laa bëgg, njabootam laa bëgg, door a bëgg keneen ku may bëgg.
Di nga bëgg nag ñeneen, parce que di nga am ay mbokk, borom mi mbokk nga, di nga am ay mbokk, mais sama yaay ak njabootam gi ñoo ma ñor ba pare, ñeneen door maa ñor.
Ndeysaan.
Man sama rakk yi, lu ñu bëgg loolu laa bëgg. Ñi ma mag, man maa leen di tanee dara. Da man dama am habitude di ko wax sama mag yi, di leen wax: yéen ñi ma mag, boo leen ma tanewul dara, man ñi ma mag, man maa leen tane dara. Man lu ñu bëgg laa bëgg. Lu ma yor, buñ ma ko laajee, dama leen koy jox. Bu ñu feebaree, damay taxaw, xaaruma sama yaay. Seen soxla su ma ko mënee, dama koy faj, du ma ci xaar doomu aadama njaay buy nooy ñi ngi may seetaan.
Ndeysaan, macha Allah. Et sa yaay baax gi mu baax lool moo waral aussi ñu naan liggéeyu ndey añu doom. Tey macha Allah gis nañu la Bella, lu nit génne bu bëggee mu neex, il faut ñu woo si Bella Sène. Bokk na ci Even Prod, mu nekk maison de prod bu mag. Tey jëlee lu ñuy def, dañuy sentir ne Bella daf ci war a bokk, daf ci war a jouer yenn rôle yu responsable yi, comme genre bàjjan. Mu mel ni ñoom aussi dañu fonk sa talent, gëm sa talent. Déjà mu nekk kër goo xamante ni bi aussi titre la bi nga fa duggee ak léegi, ñu lay woo ci ay production yu bëri. Sa diggante ak ñoom lan la?
Waaw, man sama diggante ak waa Even Prod, dama leen di wax man fii laa bokk. Man même bu ñuy kii, dama leen doon wax naa leen Ibou Guèye am na problème, parce que man Even Prod laa bokk. Nekkul lu may wax ni lu ma gëm la. Man Even Prod, maison de production bu ma woo, dama lay liggéeyal. Ku ma woo, dama lay liggéeyal, parce que mooy sama métier te awma limite ci sama liggéey. Mais ñoom, wax dëgg Yàlla, sama maison de production la Even Prod. Waaw, parce que ña fa nekk, nit ñoo xamante ni lañu nii, déggoo na ma ak ñoom ci sama liggéey, te xam naa ni Ibou Guèye tamit miinuma ko trop, parce que damay am habitude di wax ni boo fa nekkee doo ko soxla, parce que kër bala ngaa soxla njiit mooy nga am fa jafe-jafe, te doo am jafe-jafe ndax ñim lay booleel. Mais xam naa ni ñàkkut a gëm sama liggéey, man loolu leer na ma. Parce que depuis ma dem fa ñu signé contrat ci Fake Life ba projet yu bari dama ciy bokk.
Dëgg la.
Projet yu bari dama ci bokk. Ñoom it ñu gëm sama liggéey lañu, man tamit ñu leen gëm lañu. Bu ma leen di liggéeyal, du ma am limite, parce que damay dem ak yéene. Man liggéey bu may liggéey, damay dem ak yéene. Mais ñoom, même bu Chérif waxee soxla naa la ci lii, dama naan ko: Chérif, du ñu waxaale cachet, fi laa bokk, lii nga may jox, parce que lu ma gëm la. Li ma leen nan fi laa bokk ñoom ci ñoom, li may wax Chérif, di ko wax Assane, di ko wax Kido, lu ma gëm la. Even Prod sama maison de production la. Keneen ku ma woo, dama lay liggéeyal, parce que mooy sama métier. Mais ñoom samay nit lañu, vraiment samay nit lañu, man awma limite ñoom.
D'accord.
Production boobu.
Nga fay liggéey liggéey bu am solo. Donc ñu gis temps yi nag, wax dëgg Yàlla, série bi toj àdduna, Bété Bété, nga rejoindre ko récemment, fekk fa aussi saa yi waa Thiès. Mel ni waa Thiès yëpp temps yi moom Even Prod daf leen a recruter.
Even Prod yàgg na liggéey ak waa Thiès. Boo gisee kii nu mu tudd, xew-xew, lépp waa Thiès ñoo ko def. Ah, xew-xew waa Thiès kese ñoo ko def. Defe naa Even Prod moom amul xaar ma Yàlla ci artiste bi. Fépp fu talent nekk, bu leen ko jaralee, dañuy dem jëli ko, def ci li ñu war a def, mu liggéey leen li mu leen war a liggéey. Loolu moom sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët. Bété Bété nag, bon, nekk série bu sénégalais yi Apprécié, ah.
bàyyi xel.
Série boo xamante ni dafa refléter Sénégal nag, nañu waxante dëgg. Parce que li ñu wax ci série bi rek moo am, du question ci li ma ci nekk. Parce que bi may toog di ko wax booba, xaw ma ni man dinaa bokk ci Bété Bété, franchement. Te yaakaaruma woon aussi dinaa bokk ci Bété Bété, defuma ci woon sama xel. Mais loo xamante ni la lii lu ne fàng kenn du ko jeex, lu ma gisoon la ma seedeel leen ko, te Yàlla kese tax. Parce que man su may wax, li ma gëm laay wax. Man du ma wax lu ma gëmul, naturellement noonu laa mel. Mu nekk série boo xam dafa liñ histoire yi ñu ci wax moom am Sénégal, moom la ñuy dund Sénégal. Mu nekk série bu sénégalais yi bëgg, ay ndaanaan tamit nag daje fa, ay ponkal ñoo daje ci Bété Bété. Ku ne xam na ne Bété Bété moom ay ndaanaan na fa daje, ay ponkal na fa daje. Série bi du ñu wax ku tële, parce que ñëpp a joxe. Ñëpp a joxe ba mu jeex, te ku ci nekk yéene nga ñëwee. Xam naa ni ci Bété Bété dugguma ci xolu ñëpp, parce que man bi ma ci ñëwee yàggul. Man maa ngi ñëw ci 35e épisode, xaw ma 36e. Mais ku ci ñëw rek yéene nga ñëwee. Loolu ku yebu da nga koy nangu, ku ci ñëw yéene nga ñëwee. Loolu moom ku yebu nangu ko ni Bété Bété, waaw, série bu Sénégal yi la bëgg la.
D'accord.
Waaw, loolu ku yebu nangu ko.
Da nga am problème ak sëñ Ngañ?
Man Serigne Ngagne, bu Serigne Ngagne amul problème.
Ah.
Sëñ Ngagne de, vraiment moom aussi sa nit la, yàgg ngeen, mais dégg nañ ay rumeur que ne yéen ñaar da ngeen am problème ba actuellement doo leen laale. Problème bi fan la jógee, Bella? Su fekkee ne mën nañu xam, yow ak sëñ Ngagne da ngeen am problème, bu fekkee ne dëgg la.
Bu fekkee ni dëgg la, bu fekkee ni dëgg la, bala ngaa xam ne maa Serigne Ngagne dañoo am problème, yow tudd léegi léegi léegi, waxal ci Serigne Ngagne loo war ta wax, émission bi jeex. Lu mel ni midi laa lay waxal ci Serigne Ngagne léegi loo war ta wax, émission bi jeex, ma jeexal ko léegi, ndax dama naan tëj ni la foofu pes nga dóor ma, ndax yaa ma ëpp doole, door a jigéen bu góor yamul.
Donc loolu amul.
Non, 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 Serigne Ngagne bu ñu amoon problème du fii laay toog di ko wax. Benn, man duma weeroo sama nawle ci internet. Ñaar bi ci topp mooy Serigne Ngagne amuñu benn problème. Maag Serigne Ngagne nekkuñu nit kuy am problème. Gis nga, man su ma amee lu ma naqari ci Serigne Ngagne, damay jël sama taxi upp ko dem ko Serigne Ngagne, yàq ko li ma ko bëgg a yàq yàq yépp, jëlaat sama taxi ñibbi.
Kañ ngeen gëj a gisee?
Suba bu ma amee soxla ci moom, suba bu ma amee soxla ci moom, dem ci moom.
Kañ ngeen gëj a gisee?
Ci koor gi.
Koor gi.
Waaw, tourné nañ koor, man tourné naa koor ak Serigne Ngagne.
Ok.
Tourné naa Ramadan Ngagne.
Donc loolu mën nañu ko jàppe rumeur.
Rumeur la. Serigne Ngagne amuñu benn problème, jotewuñu dara.
Bella am na xarit?
Am naa xarit, am naa ay xarit yu baax. Yoo xamante ni nii, xam nga olof dafa am lu muy wax, xarit, ñu ni xarit dina gën doomu ndey. Ñu ni xarit du gën doomu ndey. Doomu ndey mbokk la, doomu ndey mbokk la, te looy faxas mu rot booba da caa taxul. Déglu li ma lay wax bu baax, doomu ndey mbokk la, looy faxas mu rot booba da caa taxul. Ki nga bokkal yéen a bokk, yéen a bokk, mais xarit mën naa gën doomu ndey. Am na xarit yoo xamante ni nii man leer na ma ni bu dee dikkoon ñu teg seen bakkan ci sama place, sama bos man. Man am naa ay xarit yoo xam ne man leer na ma ni wallaahi bu dee dikkoon ñu teg seen bakkan ci sama place. Xam nga dama feebar bu yàggul.
Ndeysaan.
Bi ma feebaree, Ndey Siin Saal, sama mag la, sama xarit la, lan moo ñu boole du jànqeen.
Bilaay, dëgg la.
Moo nekkoon ak man hôpital, bëggul woon samay mbokk jege ma. Ndey Siini, loolu dama ni woon bis bu ma toogee ma waxal ko sama bopp ci àdduna bi pour ñu dégg ko. Bëggul woon samay mbokk jege ma ci hôpital bi.
Ndey Siin, ndeysaan.
Bëggul woon samay mbokk jege ma. Ku ci mel ni Mati Dia, Nafi Caam, Aw Sonko, Ndey Fat Fall, xam nga am na ñoo xam ne boo leen limee da ngay juum wala nga am ñoo fàtte. Nafi Mbaw moo daan togg li ma doon lekk. Moo tax ma ne la xarit mën naa gën doomu ndey. Am naa ci sama grande sœur bi nga xamante ni bi ma feebaree këram la ma yóbbu. Daawul nelaw guddi, daawul nelaw guddi. Sama mag bu jigéen boo xam ne da doon def nii yéreem, ma ci vomir. Xanaa loolu kon mbokk moo ko mënal boppam. Moo tax man la doomu ndey mbokk la, loo faxas mu rot booba da caa takkul. Mais xarit bi nga xamante ni dafa jóge ci àll bi ñëw wàlliyaan si fàddaam, xam na ne am naa lu ma fajoo. Sama dossier yi la doon jël. Dama ko doon reetaan sax, man mi feebar am naa lu ma fajoo, am naa ñu ma faj, am naa mag yu ma faj. Comprendre nga li ma wax? Ndax yaram buy tooy da ngay wow. Mais dafa ñooñu dama leen bëggoon a gërëm. Ndey siini dafa bàyyi woon itam yëpp ñëw nekk ak man hôpital. Matija Nafi Mbaw mooy da togg dam tëj salom daw ñëw sama kër. Ndey Fat Faal.
Ndeysaan.
Xam nga ñooñu boo toogee nga ne xarit amul, Nafi Caam, Awa Sonko, bu bakkan tegee Nafi Caam ñu teg seen bakkan léegi ndax man. Kon donc xarit bu mën naa gën doomu ndey ak famille boo xam ne mënu ma leen a lim, mais dañoo taxawoon comme ñu ma bokkal.
Ndeysaan.
Te yaram buy tooy da ngay wow, des fois nga nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nii. Des fois nga bañ a tudd nit, ku ma tudd xamal danga ma fàtte. Mais sama mag yi maa ngi leen di gërëm bu baax.
D'accord.
Ak sama rakk yi dama leen doon mujj yërëm ci hôpital bi, parce que dama leen doon xool ba jaag ma ni ñi ma dee ñu dee. Te loolu mbokk moo ko mënal nit, mbokk moo ko mënal nit. Dama leen doon wax ñii bu ma dee ñu bu ma nekkee sama kër mag bi dama leen doon yërëm. Chaque jour dañuy bàyyi seen jabar yi ñëw, mbaa ñu jiite seen ay jabar ñëw. Loolu mbokk moo ko mënal moroom. Ci sama mag bi ma nekkoon muy sama taaw yaay, taaw bu baaxee ndey la.
D'accord.
Ma jëlale ñu góor ñi, ki nekk Dakar Ablaye da daan ñëw chaque jour. Habib du bëgg ma fay sax ci sama xaalisu bopp. Tamsir ki nekk États-Unis. Moo tax gis nga mbokk alalu yàlla la. Moo tax man la sànq loo faxaat mu rot booba da caa taxul, mbokk alalu yàlla la.
Mbokk alalu Yàlla la, ku yebu di sàmm mbokk, ndax lu dul mbokk, mbokk da koo gën. Sama jabar yi Maguette Ami Zoli Sukay na Njaay aji Aadama dañ doon daw. Xam nga am na yoo xam ne ci occasion yi rek ngay mën a am pour wax ko ko.
Dëgg la.
Parce que dama feebaroon, tëdd lu yàgg nag, tëdd ay quelques mois, ay 4 mois, 5 mois.
Ah bon?
Waaw.
Kon loolu moo tax ñu gëj la gis ci télé bi.
Looloo taxoon ñu gëj ma gis, mais dama am ak kenn problème. Ya déggoo man la, yaram buy tooy day wow. Mais ñi nga xamante ni dangaa tëdd ñu taxaw, muy say mbokk, di say jeeg yuy say ci kër gi, di say jabar, wax dëgg Yàlla, di say mag yoo xamante ni nii da ngeen a bokk benn ween. Moo tax sànq man na man ñi Ajara Mbay jur dañ maa jariñ. Man sama kër taawu yaay laa nekkoon, du nelaw guddi. Nogoy moo nekkoon ak man hôpital. Ndey seen danoom xëccoog Nogoy hôpital, sama mag bu jigéen danoom xëccoog moom. Bi ma génnee, sama caatu yaay moom doon sang. Kon donc.
Mais Bella, feebar boobu garaawoon na.
Waaw, dama feebaroon nag, dama feebaroon franchement.
Demoo ba ci sa xel di xalaat ne dañu ma liggéey wala dafa rax mystique?
Yow, man duma gaaw a weddi Yàlla. Ni ma gisee na ku am gëm-gëm laa, ku gëm Yàlla laa. Mais buñ ma liggéeyee, xanaa du sëriñ na ko def. Du ma nekk ne xalaat damay dem ci sëriñ mu dindi ko. Xam naa kër yu baax yi te am naa as tuut lu ma mën a fayee, te ñaan lu ñëpp a koy def di wala du noonu.
D'accord.
Ba ma xamee ni sëriñ na ko def, ma dem ci sëriñ mu dindi ko. Bu ma xamee ne hôpital laa war a dem, ma dem hôpital. Mais toog di crainte wu nii ay dañ maa liggéey, dañ maa mystique, ma joobe ma nekkuma foofu de.
Mais sa feebar bi, xamoon nga ne sëriñ a ko def?
Non, pourtant du sëriñ nag, ndax hôpital laa ne woon.
Hôpital nga mujjee.
Non, hôpital laa ne woon nag, franchement nag, wax dëgg Yàlla, feebar hôpital laa feebar.
Bi nga, ok.
Feebar moo ñëw, ma feebar comme ñëpp, yaram buy wow da ngay tooy, yaram buy tooy dina wow. Ma feebar comme ñëpp, mais bi nga feebaree nga am benn façon taxaw bi ci sa famille.
Ndeysaan.
Ci say mag yu góor ak yu jigéen, ci say rakk yu góor ak yu jigéen, ak ci say xarit. Wax dëgg Yàlla, dafay rafet moment bii nga wax ko, ma am taxawu loolu nag.
Macha Allah.
Di wax sama yaay, Yàlla na gudd fan.
Amiin yaa rabbil alamin.
Sama yaay yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Sama yaay yàlla na toog ba ma teral ko. Gis nga yaay. Yaay mooy lépp ci àdduna.
Ndeysaan.
Yaay mooy lépp ci àdduna. Gis nga ko am sa yaay muy dund, teel loo mën defal. Soo amee benn boo ko soxlaa, xañ ko sa bopp, nga jox ko sa yaay. Boo amee 10, jox ko juróom-ñeent yi. Boo amee 100, jox ko 99 nga di sa benn. Suba nga am leneen loo xamante ni lu la gënal la.
D'accord.
Yaay mooy lépp, te bala nga koo xam nga nekk ci ay jafe-jafe, mbaa nga tëlee, mbala nga tëdd ci lalu hôpital.
Donc reprendre Reprendre nga émission yi 2STV.
xam ni yaay mooy lépp. Reprendre naa mercredi passé, mais toog naa 3 mois yoo xam ne liggéeyu ma.
Heure booy wax ci sa yaay, foo nga jooy, ndeysaan.
Toog naa 3 mois yoo xam ne liggéeyu ma, wax dëgg Yàlla, waaw.
Heure booy wax ci sa yaay, il faut nga jooy. Bella, sa yaay daf sori ci yow. Trop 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 trop.
Waaw, dama man, waaw.
Sa yaay daf sori ci yow, waaw.
Dama bëgg yaay. Gis nga sama caatu yaay bi daf ma ciy tooñ. Bu ñu toog sax di waxtaan, ku yaayam dee bu ne ay man sama yaay, man waaw, dama bëgg yaay ba duma toog sax di waxtaani loolu wala ma koy xalaat. Man xam naa loolu mënul nekk parce que di nga ko jiitu wala mu jiitu la, mais bu ma sañoon sama yaay day dund. Man su ma yoree, man bala maa am lu ma neex dëgg ci sama àdduna wala bala maa kontaan, ma liggéey am xaalis ñu jox sama yaay. Man loolu heure bu ma ko defee kontaan naa. Man su ma liggéeyee am xaalis jox sama yaay, damay nelaw, damay nelaw ba yàndoor. Man su ma amee loo xam ni defal naa ko sama yaay, man damay kontaan. Man su ma amee lu ma kontaan loo ci àdduna rek mooy defal naa sama yaay. Defal naa sama yaay, parce que yaay kenn mënu ko fay. Man damay wax sama rakk yi, buñ nee sama yaay lii, sama yaay laa, man da xam nga lu ma leen di wax: koo xam ne boo ko ñàkkee jooy ko, soo ko gisee ci àdduna loo mën ci moom defal. Man loolu laa wax: koo xam ne boo ko ñàkkee jooy ko, tax keneen koo yaayoo nekkul sa yaay, yaayu jàmbur lay doon. Keneen koo yaayoo ci àdduna bi nekkul sa yaay, danga naan sama rakku yaay la, wala sama yaayu xarit la, waaye damaa def comme doomam, wala sama rakku yaay wala damaa def comme doomam, wala sama xaritu yaay damaa def comme doomam. Mais mennum yaay mooy yaay ci àdduna, muy yaay bi la ëmb 9 weer, benn bis ñëw bëgg a jël ndoxu bakkanam, mu boot 3 at, lipp li 3 at, boole nax ak neexal. Bu màggee ba doom ji mën a am 1000, na ko jox ndeyam. Man loolu laa gëm, man loolu sama gëm-gëm la. Man boo yoree benn junni jox ko sa yaay, nga toog nga xaar leneen suba. Boo yoree 100 jox ko 99 nga toog nga xaar leneen suba. Yaay doom mënu koo fay, yóbbu ko Màkka mënu koo fay, Tabaxal ko ay étage mënu koo fay, jëndal ko oto mënu koo fay, jëndal ko ay or mënu koo fay.
Dëgg la.
Parce que dalaa ëmb 9 weer.
Ndeysaan.
Nga waroon a màgg nekk wëyu nekk bandi, mu xañ boppam lépp ngir yow nga màgg baax. Soo màggee baax, sa yaay bu ci am demi mesure. Man sama gis-gis sama àdduna loolu la. Man heure bu ma kontaanee, comme yi ngeen laaj loo gën a neex ci àdduna ak loo gën a naqari ci àdduna, man heure bu ma kontaanee mooy defal naa sama yaay dara. Heure bu ma kontaanee mooy jëndal naa sama yaay dara. Wala heure bu ma kontaanee mooy sama yaay defal naa ko loo xam ne kontaan naa, wala liggéey naa, ñëw naa am xaalis, jox naa ko, jox naa njabootam ba mu kontaan.
Macha Allah.
Parce que boo ko joxee xaalis da ngay xool ni mu kontaanee, pas dafa bëgg xaalis, mais nga jox ko ni ko séddaleel. Loolu dafa neex ci xolu ndey ci doom. Dikk yaay joxal ko la neex, wala yaay séddaleel sa doom, nga woo diwa la jox, diwa la jox. Ndey loolu la am ci doom. Nañ leen di teral suñu yaay yi, nañ leen di jox suñu yaay yi cër, nañ leen di jox li ñuy am ñu di ko séddaleel seen bopp. Ndey loolu la am ci doom. Tiitaru ci doom mooy sama doom jiital na ma ci lii, yor na xaa jox na ma, ku ma bëgg a may ma may ko, ku ma bëgg a sédd ma sédd ko, ci sama man lay doon. Nañ leen xam suñu ndey lan la ñuy peser ci ñun, ñu di leen jox cër boobu, ndax buñ leen ñàkkee jooy leen, jooy jooy leen. Te keneen kuñ fi ñaa yaayoo yaayu jàmbur leen.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom dama koy wax.
Yàlla na yeex, ah. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Yaay ji baax ji, macha Allah.
Amiin, amiin.
Alors Bella, fi ñuy tëjee émission bi nag mooy am nañu président bu bees te Thiès la dëkk, wala région de Thiès la dëkk, Diomaye. Ousmane Sonko itam nitu Thiès la. Donc bon, am ngay relation ak ñoom?
Waa Diomaye, papaam ak sama papa ñoo daan ànd.
Oh.
Ñoo nekk ndox ma, sama papa Njaga Ñaaw la dëkk.
Ah bon?
Sama kër papa mi ngi Njaga Ñaaw, waaw, sama papa Njaga Ñaaw la dëkk. Njaga Ñaaw la dëkk. Sama yaay moo nekkoon jabaram bi féete Thiès. Mais sama turandoo mi ngi woon Njaga Ñaaw.
Kon yow Njaga Ñaaw nga dëkk.
Njaga Ñaaw la de. Mais ndeysaan bi Jomaay toogee, sama papa ma biigee, moom la sama papa tuddee taawam, daf ma woo.
Ndeysaan.
Mu ni ma dafa gis ma doon political Jomaay. Lu ma mës a def ren laa def mooy campagne.
Ah, ren da nga campagnal Diomaye.
Waaw, asu jum mu Sonko sama xarit la, sama xaritu lawbe ci mouvement lawbe yi. Lu ma mës a def nag laa def, ah. Mooy musuma ko def. Moo tax dama woon Ndeye Ndack, Ndeye Ndack dafa ree ba sonn, ma ne ko li tax ma bëgg Sonko, yow ci nga gën a bokk. Comprendre nga? Ma campagne lu ma mës a def ci sama àdduna, musuma politique.
Dëgg la.
Mais ren dama koo def ndax Sonko ak Jomaay. Mais bi mu gañee mu gis ma statut ak bi ñuy jubilé, ndeysaan sama papa woo ma, sama papa maa bigee. Sama papa moom la tuddee daaw, mu ni ma monte kii nga campagne ren de, yéen a bokk bàyyi la ma.
Ndeysaan.
Mu ni ma man ak moom, man ak sa papa Lamine Sène ak papaam ñoo bokk benn jour bu ñu duggee école 1950, 52 la ma, 40, 42 la ma wax du genre daal. Ni ma après ñoo amandoo entrée en sixième.
Ndeysaan.
Sama dëju papa ñëw na.
Papa Diomaye?
Non, moom Jomaay ñëw na sax.
Ah bon?
Jaale si na, ñëw na, waaw, sama dëju papa jaale si na.
Ah, papaam ak sa papa ñoo bokk jour bi ñu duggee école.
Ñoo daan ànd aussi, ñoo dëkkandoo Njaga Ñaaw. Ñoo daan ànd, dee moo leen tàqale. Jaale si na sama dëju papa. Mais taxul aussi ñu xamante. Mais en tout cas bëggoon naa ko te xaw ma loolu.
Ndeysaan.
Campagne naa ko te xaw ma loolu.
Wallaay.
Te ba léegi bëgg naa ko te loolu.
Waaw.
Ñu àndoon la.
Kon yow la yaay la sœur du président.
Ndax bëggoon naa ko daal te xaw ma loolu. Bi mu gañee ma estati ko, ci la ma ko sama papa.
Oh.
Mais xaw ma ko woon sax foofu Yàlla. Sama papa maa bi moom la sama papa tuddee taxawam. Nee na ñoom ñett ñoo bokk benn jour bu ñu dalee école. Ci la ma ko wax sax, man ma koy ree, ma ne ko ah, ak man ni ma campagne sonn yëpp. Mu ni ma waaw, bi Jomaay di def kiyam bi jam ñaajo, sama taaw papa demoon na.
Ndeysaan.
Kon ça veut dire que papa yi àndoon nañ bu yàgg quoi.
Papa yi àndoon nañ, macha Allah.
Àndoon nañ bu yàgg, waaw.
Macha Allah, lu rafet la. Donc ñëw fekk si lu rafet. Balaa ñu ngi lay gërëm. En tout cas entretien bi nu mu déroulé yëpp, kontaan nañu ci bu baax a baax a baax. Di la wax lan ngay tàggatoo ak Sénégalais yi.
Waaw, xanaa di ñaax rek, di ñaax, di ñaax, di ñaax ñëpp que ni nit ñi nañu baax. Parce que lu dul baax, baax moo ko gën. Nañ bàyyi weeroo bi, nañ bàyyi waxante lu ñaaw bi, nañ bàyyi ànd suba, suba ànd tey, ànd suba, ànd tey suba ñu xastante. Nañ bàyyi loolu parce que boo dee seet loolu rek moom moo bari ci àdduna bi. Nañ bàyyi seedeel nit ki tey lu rafet ba ñëpp tee ko, suba nga waxal ko lu ñaaw. Nañ bàyyi loolu parce que du nit ki mooy moom ngay ñaawal pour mu ñaaw, mais yow yaay tuuti, yow mi ko seedeel lu rafet pare suba nga bëgg koo seedeel lu ñaaw. Nañuy ànd te ànd yu dëggu, nañu jéem a baax ndax lu dul baax baax du ko gën. Nañu fonk waajur yi.
Man surtout loolu, nañ fonk waajur yi, nañu bégal suñu yaay yi, nañu teral suñu yaay yi, lu ñu am nañ ko jox suñu yaay yi ci bi ñuy dund, ndax keneen ku ñu yaayoo, yaayu jàmbur lay doon. Yaay benn lay doon, muy bi la ëmb 9 weer. Bu dee dund, loo mën defal, bu dëddoo nga di ko ñaanal.
Alors mi ngi noonu. Donc gis nga, c'est important à chaque fois ñu koy dëkk micro mu ñuy jàngal lu bees. Ni mu koy defee nii, noonu la koy defee également ci télévision bi à travers la 2STV. Conseil yi mu fay joxe, sénégalais yi bari di ci jariñu, mais aussi ci wàllu théâtre, gis ngeen à chaque fois rek ay rôle yu am solo, lu am solo lay def moom Bella Sène. En tout cas, entretien bi nu mu déroulé woo yëpp neex nañu, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci sa disponibilité. Di leen sant également yéen mbokk internet yu Feeling Dakar, di gërëm itam ki nga xamante ne bi mooy Dominique mi nekkoon ci cadrage bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.